C'est bon.
Allo, waaw Sow.
Téléphone. Waaw, c'est bon. On y va. Gars yi, vous êtes prêts, ah? Ba leen pare ñu dem. Gloire, jëlal micro. Sa copine. On est bon, hein? Allez.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, ñu am mbégte lool ñëw tey dajewaat ak presse bi mën a communiquer. Comme nu ngeen ko xamee, lu ñu fi indi tey mooy lu ñu jot a gis bu ñu yeewoo ci réseaux sociaux yi ak ci yeneen site internet yi. Te may njëkk a massawu d'abord voisinage bi, mooy suñu dëkkandoor yi, leen di massawu baax a baax, di leen di jaajëfe tamit ci seen taxawaay, parce que xew-xew bi, pour ne pas dire ñaawteef bi, bu mu amee, daanaka juróomu doomu aadama yi ñu ngi woon fii ci biir siège bi. Donc ñu ngi gërëmaat di santaat bu baax a baax le voisinage, parce que ba ñuy génn dañ leen dimbali pour ñu mën a tëb mur yi pour mën a génn. Loolu, je pense que lu ma ci mën a wax mooy ginnaaw ba ma masu voisinage bi, di gërëm di sant tamit askanu Sénégal, parce que fu nekk ñi woote nañu fu nekk, ñu ngi jot ay message, ñu ngi jot ay coup de fil pour mën ñu masawu. Di leen di gërëm, di leen di sant, di gërëm tamit di sant tamit suñu naataangoo ñu nekk ak ñun ci coalition Sàmm Sa Kàddu, ak tamit di gërëm di sant intercoalition bi, parce que ñëpp ñëw nañ fi tey pour massawuñu, pour ñaawlu ñaawteef bu fi xew démb. Mbokk yi, wax naa ko di ko biralaat, dama ne lu fi jot a xew du leneen ginnaaw ay nit yu tiit, ay nit yu jaaxle, te ay nit ñu xam exactement lan mooy xew le 17 novembre dans les urnes, particulièrement fii bi Dakar. Politique, maa ngi koy waxaat, yëfu gentleman la ak yëfu gentlewoman. Provocation bi doorul démb ci guddi ba ñuy dem Bakel pour yóbbu ndimbali coalition Sàmm Sa Kàddu. Gis ngeen luñ fa def, jaay ñu doole, daal di jël Bougane Gueye Dany def ko otage. Bu ñu solee suñu ay dàll ne dañuy dem Tambacounda pour nemmeeku suñu mbokk Bougane Gueye Dany, ñu yebal fa ay ndaw pour continuer di ñu provoquer, di ñu cokkaas. Yéen ñëpp gis ngeen vidéo yi. Man ba may nekk ci tribunal bi, fa lañ ma fekk, dàq ma ci biti. Ba ma génnee, ñu may cokkaas. Am na sax ay kàddu yu ma fa yëkkati woon, ma ne damay jégalu askanu Sénégal parce que du suma cër. Wante waxoon naa ko, dugg naa suma oto 4 waxtu, toog suma oto. Thierno Bocoum ak Pape Djibril Fall mën nañ ma seede. Toog nañ fa 4 waxtu, xale yi nekk foofu di ruube ak di cokkaas. Ñu ne pat. Ba ñu ñëwee nag nañu Bougane Gueye Dany dañ ko mandat de dépôt, dañu noo def point de presse. Bañ fa génnee pour def point de presse, ñoom ñu taxaw foofu nekk fii kenn du fi wax. Loolu yëpp ci ay xeetu cokkaas la ak ay xeetu jaaxle ak tiit moo leen dal. Lu tax may wax loolu, di rappeler loolu, parce que tey seen stratégie mooy def seen kéem kattan pour que suñu liste bii di Sàmm Sa Kàddu ñu mën a bañ a battre campagne, à défaut ñu mën ñu neutraliser. Moo tax lu ñu namm ci ñun duñu leen ko may, parce que ñun lu ñu ñor, wax nañ ko, mooy askan wi. Xuloo, xeex, saagante taxuñu jóg. Sénégalais yi am nañ maturité politique pour mën a tànn ak xàmmee ak ràññee. Moo tax ñuy sàkku ci mbokk yi, particulièrement le peuple de Dakar. Dama ne dernière élection présidentielle, sénégalais yi ci seen majorité 54 % dafa amoon lu ñu tànnoon, parce que dañu amoon yaakaar que lépp lu ñu leen digoon day am, maanaam séparation des pouvoirs, bonne gouvernance dans la gestion des deniers publics, respect des droits humains. Daanaka ci gàttal dafa amoon lu ñu woote woon ñoom, mooy jub, jubal ak jubanti. Du noonu?
Démb ba ñu nekk suñu meeting d'ouverture, yéen ñëpp gis ngeen ci internet ay nit ñëw ba suma buntu kër, yàq foofu ay tableau, yàq fa ay oto, taxaw suma buntu kër di fa woote fitna. Maa ngi jégalu nag ci kàddu yi. Ku ma yëpp rek da nga fekk may nelaw, wala dama ne wala ku ma yëpp rek da nga ma fekkul foofu rek. Dama ne man du ma cokkaas kenn, du ma cokkaas kenn. Dinaa wax lu ma nar a wax ci yar ak teggin, wante am na lu ma dul nangu. Ñoom nag comme amul benn sécurité, parce que pour ñun nekkuñu guerre. Ñun pour ñun siège, dañuy am siège pour mën a réunir, pour mën a saa bu ñuy def ak suñu caravane ñu mën a am fu ñuy déparé, saa bu ñu jeexalee caravane bi ñu am au moins fu ñu mën a dellu siwaatee. Loolu kese mooy siège. Saa bu ñu amee conférence de presse, ñu woo journaliste yi ñu ñëw fekkee conférence de presse bi. Donc vous pouvez le comprendre aisément, pour ñun guerre amul. Pour ñun lu am mooy xëccoo, te xëccoo fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Wante nag xëccoo buy dem ba di ñuroo leneen, kooku ñaawlu rek dañ ko mën a def. Moo tax ngeen même ma wax ak askanu Dakar, seen yaakaar tas na. Yéen a nar a fajal seen bopp cette situation, du ñun. Parce que ñoom heure bu may wax ak yéen nii dañu tiit, mais comme ñoom ay experts ci manipulation la ñu ngi jéem a xool lan la ñuy def tey ci guddi. Amaana sax ñu dem taal seen siège pour jiñ ñu ko. Foofu lañu toll ak ñoom. Dara fii àdduna la, te politique kenn du ko yóbbu àllaaxira. Politique dañ koy def ngir gëm-gëm ak yaakaar bu ñu am ci suñu dëkk ak suñu ëllëg kese. Moo tax waa Pastef ak may dégg, yeneen coalition yi ñu ngi may dégg, fépp fu ma jaar nuyu naa leen, sargal naa leen, def naa ay selfie ak ñoom, ñaanal naa leen te dem naa suma yoon. May sàkku bépp coalition bu ñu romb ci élection yi, waa Sàmm Sa Kàddu yéen lay waxal, bu leen tooñ, bu leen. Maintenant nag dama bëgg a wax ci leer. Dama ne tey ci guddi laa wax, ku fi jaaroon démb ba cokkaas fi nit ñi, ba dem di yëkkati ay kaddu yu ñaaw, su fanaanee këram tey ci guddi laa wax, su fanaanee këram tey ci guddi, na ngeen ko déggee noonu.